Merci Waly Diouf Bodiang, parce que loolu ngeen digoon Sénégalais yi, muy jub, jubal ak jubbanti. Bi nga ñëwee, sa ay discours dafa teel a leer, muy doxalin wu jub tegu ci ak maandu teef, xam gi nga xam doxalinu entreprise, xam gi nga xam doxalinu syndicalisme, xam gi nga xam ni Sénégalais yi soxlawoo changement ci seen gestion wu entreprise yi nga xam ne ñoo ko moom ak yu askan wi yépp bokk. Bi nga ñëwee, loolu nga def ci sa ay discours passation de service, ñëpp gis la nga def démarche boobu, ñëpp gis la nga entamé yoon boobu ngir fas yéene cee doxal. Bu ñu jékki-jékkee nga ni lim bi nekk ci biir port autonome de Dakar ci ay liggéeykat dafa takku, dafa ëpp, dafa jéggi dayoo, suñu xel dina dal ci yow, bien sûr, parce que foog ñu am loo xam ne dañ koy bañ nag ci Sénégal tey. Kenn warut a jël liggéeykat boo xam ni amul benn utilité ca fa ñu ko jël, liggéeykat boo xam ni daanaka amul poste, amul bureau, amul fu muy toog, mais recrutement politique rek. Loolu ci mauvaise gestion la bokkoon yi nga xam ni ñi ñu fi jiitu woon moom la ñu doon def, fu mel ni port, fu mel ni aéroport, fu mel ni COUD, fu mel ni LONASE, fu mel ni poste, doon ay bérébu liggéeyukaay yu Sénégal moom mu war a développer, war a avancer, am contribution bu am solo bu muy def ci koom-koomu Sénégal, ñu jël ko politiser ko, mel ni LONASE, ba nga xam ni daanaka ku bëgg ñu récompenser la ci wàllu politique, même bu fekkee amoo benn niveau wala benn spécialisation wala benn compétence, foofa la ñu lay orienté. Nga gis benn politicien bu dëkk ci benn diwaan, jël seen waa diwaan yépp, ñépp dugal leen ñu liggéey ci entreprise boobu. Te li ci gënoon a bon ci politique gu libéraux yi mooy bu fekkee da nga dëkk ci benn diwaan, ñu jox la poste ci poste yooyu nga xam ni recrutement politique rek lañ fay def. Boo demee ba neexatoo président ba, bu la fay jëlee, day jël keneen koo dekkal, koo bokkal benn localité, def la benn arme bu muy xeexe kooka mu teggee foofa. Bu ko defee, yow tam ngay def lu la neex pour bëgg am base politique, bëgg sa waa gox bàyyi la xel, bëgg ñi nga nekkal tenir compte ci yow, nga bëgg a wane sa poids politique. Képp koo xam ca gox ba, nga recruter ko ci bérébu liggéeyukaay boobu. Amul compétence, amul savoir-faire, amul qualification, mais recrutement wu maa tey bu tegul fenn la fi nguur yi fi nekkoon. Moo tax stratégie bu Waly Diouf Bodiang, ñëpp a ko war a rafetlu. Non seulement rafetlu, mais ñëpp a ci war a ànd. Tey boo demee fu mel ni COUD, pointage moo fa nekk. Képp kuy xëy di liggéey si, da ngay pointé wu, ñu xam heure bi nga ñëw, booy wàcc nga def pointage en même temps, ñu xam bisu feet sax directeur bu COUD dafay liggéey. Noonu la mel LONASE, noonu la mel poste. Léegi nag ñu war a soppi kon doxalin bi comme ni ngeen ñu ko diggee woon, ngeen nekk ci yoon bi. Loolu am na solo, mais dafa laaj ñu rationaliser ko comme Waly Diouf Bodiang li mu def, defaat audit ci personnel bi, ñu xam kenn ku nekk lan lay liggéey, lan mooy utilité ci entreprise bi, lan la jëriñ entreprise bi, lan lay liggéey pour entreprise bi, nan lañu ko fa dugale woon, kan moo ko fa dugaloon ak nu mu ko fa dugale woon. Parce que nag bu fekkee boîte bi am na xaalis, xaalis bi dafa dugg ci keesu état bi, mën a jëriñ Sénégal, mën a tabax ay infrastructure. Soxla nañu école, soxla nañu hôpital, soxla nañu leneen ak leneen. Mais bu fekkee retombée bi war a bàyyee ko ci société boobu Sénégal yépp bokk, dañu jël lépp fayee ko ay salaire ndax ay recrutement politique comme yi amoon poste, te yéen ñëpp ngeen gis ko xam ni jaaduwul, yéen ñëpp ngeen gis ko xam ni xel mënu koo nangu, dafa tegu ci wàllu politique. Defe naa ni bu ngeen amee DG bu taxaw pour xeex lu mel noonu, dañ ko war a rafet. Audit bii muy entamé, du moom dong moo ko war a entamé, mais ñi nga xam ni yeneen société lañ nekk yu mel noonu comme poste, yéen ñëpp xam ni recrutement bi nekkoon poste jaaduwul. Non seulement recrutement bi nekkoon poste jaaduwul, mais yéen ñëpp yëg ngeen jamonoy Ablaye Bibi Baldé foofee ca poste, coow ya fa amoon ba ñu agressé fa benn syndicaliste nga xam ne da doon dénoncer mauvaise gestion, ay jëflante xaalis ci poste finance ci anamuk maa tey bu tegu ci ñàkk respecté alalu askan wi. Sans compter nag recrutement wu maa tey, ñëw jël chef protocole, créer sa benn cabinet bu kuy sa soq nga dugal ci biir, ñii di jëndi kaas, Ñii di jëndi verre, kii dawal oto, kii jëndi carburant, kii lay fompal say dàll, si géwél bi lay demal ci xew yi, géwél bi lay tàggal sa ay maam, ki lay yëgal ngénte yi ak céeti ci entreprise nationale. Quel caaxaan, quelle farce! Moo tax li Waly Diouf Bodiang wax ni bala ñu yegg ci am meilleur port bi gën ci Afrique de l'Ouest, fokk ñu ratisser, nettoyer, balayer ba xam nombre personnes yi nga xam ni ñoom ñoo fi liggéey. Noonu la jaadoo. Fu mel ni COUD, fu mel ni poste, tey war nañu ko relancer waat, war nañu ko dooleel, war nañu ko kantanal, war nañu ko génne ci trou bi mu nekk. Mais loolu mënta ànd ak nombre bu takku ba fa nekk. Chaque Sénégalais war nga am liggéey, mais buñ ko awalee ci yoon, gis nga secteur yooyu wala société yooyu, benn bu nekk mun nga créer yeneen i liggéey yu bokkul ñuy bootu ci cette direction, nga di leen fay direct. Mais ci bunt yi ngay ubbi, opportunité yi ngay joxe, dina tax nit ñi gën a mën a am liggéey, moo xam port, moo xam COUD. Tey boo jëlee benn exemple, marché bi nga xam ni mooy marché ravitaillement COUD, kan moo koy gagné? Pourquoi ñu koy jox benn nit pour année bi yépp? Pourquoi pas ci biir homme d'affaires sénégalais, kii gagné lii, kii gagné lii, kii gagné lii pour benn durée, 3 mois, 6 mois, ñu jox keneen? Mais kenn bëgg accaparer, gagné marché COUD pendant 3 ans, gagné yàpp, gagné diw, gagné ceeb, gagné mat, gagné gaz. Mais sa waay, kooku doo ko def lu dul koo bokkal benn deal. Loolu xel mënu koo nangu. Recrutement yi am poste, mais kenn xamul ci lan la tegee ak lan mooy base bi. Recrutement yi am LONASE, la même chose. Tey LONASE am na fa ñoo xam ni def nañu fa 5 ans, def nañu fa 6 ans, am nañu fa def 10 ans, ba léegi ay contractuel lañ. Alors ñi nga gis ñoo xam ni dañu leen fa indi recrutement politique, même pas 3 mois ñu defal leen CDI, même pas 3 mois, je dis bien. Bu ngeen ma weddee, ñu dem LONASE, ñu def ay gëstu ci li ma leen wax. Ma ni am na ñu fa def 5 ans, 6 ans, ba 10 mois, ay ba 10 ans, ay contractuel lañ. Am ñu fa def 3 mois am CDI. Am ñoo xam dañ leen a jël ñu am CDI direct te amuñu benn qualification, benn compétence, lu dul nii dañu nekk suq directeur ba wala dañu bokk ci parti bi directeur bi bokk. Yu mel noonu dafa war a jeex Sénégal. Moo tax média yi foog ñu taxaw gën a vulgariser politique bu Waly Diouf Bodiang, ñu rationaliser li nga xam ne moo di société nationale yi, ñu contrôler ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, kenn ku nekk mën a jël sa ay droit, la fa des ci koom mën a entretenir société ba ba mu dox ba du dellu gannaaw, wante itam mën a participer ci développement ak koom-koom gu Sénégal. Loolu moo jaadu. Mënuñu continuer toujours di créer ay société politique, di def ay ndàmpaay politique, di dugal nit ki ci fudul palaasam, ci lu mu mënul, ci lu mu xamul, ndax dafa féete ak yow ci wàllu politique. Ngeen tas cabinet DG yi. Cabinet DG yi dañ ko war a tas. Benn directeur di nga am koy yónni, di nga am ko lay doxale bépp mission bu mu doon. Ndax lan? Pour faire quoi? Mun nga def politique ci ay résultats, mun nga def politique ci crédibilité, mun nga def politique ci développement, mun nga def politique ci naatal sa réew, mun nga def politique ci def ay résultats. Mais politique boo xamante ni bi salté te ay mbokk rek di gëm li nga gëm, ñiy xool fi ngay xool kese, te fi ngeen di xool du yokkuteg Sénégal, du développement Sénégal, gën a jàppandalal ak càcc, gën koy yombal, di jaay yax bu dijj. Loolu moo war a xewi Sénégal. Moo tax foog nag yenn société yi, li koy delloo gannaaw, li koy nërmel, ñu xam lan la. Bu ñu xamee lan la, ñu wàññi personnel bi fa amul benn njëriñ, te ñu xoolaat yoon yi ñu mën a jaar, parce que société yooyu dañu doon ay société yoo xam ni dañuy bokk ci li tabax koom-koomu Sénégal. Port autonome Dakar dafa am solo, COUD dafa am solo, LONASE dafa am solo, Poste dafa am solo, ak yeneen yu mel ni ki ni ñoom, di ay société yu mag yoo xam ni nguur yi fi nekkoon, ci nguuru socialiste yi, libéraux yi, ñëpp dañ ko soppi woon ay mband yoo xam ni ci la ñuy feccalee seen réservoir, te loolu jaaduwul. Moo tax une bonne politique le vraiment nguur gi fi nekk entamé, Yàlla nañ ko sottal ak jàmm, parce que Sénégalais dañu xiifoon développement, dañu xiifoon justice, dañu xiifoon doxalin bu équitable.
Dañu xiifoon doxalin bu méngoo ak ñu nekk ci réew muy développé nan lay développé. Sénégalais yi dañu bëgg doxalin wu màndu. Jëlal benn exemple. Da ngay gis benn maire bu nekk ci benn commune, nga xam ni dafa nekk moom mbindaanu askan wa, mais transformé boppam benn buur, créer benn cabinet, am ay suq yi ci nekk yoo xam ni xëyuñu gontuñu, ay commerçant yu perte, ay mareyeurs yu perte, ay jaaykatu dàll yu perte. Ñooñu ñooy ñëw sëmbaxloo ci cabinet maire bi, di sàcc suuf, di jaay rek, foog ni ñoo rey golo gi ci au détriment du peuple. Askan wa kenn du tudd maire, mu créer ay saagakat, ay agresseur yoo xam ne saa boo tuddee maire ñu dogale la. Yooyu dañ ko war a jubbanti Sénégal. Ñu xool ñan ñooy liggéey ci maire yi. Tey maire yi, problème yi liggéeykatu collectivité territoriale yi di jànkuwanteel, maire yi kenn ëpp leen ci responsabilité, parce que ñi nekk ci administration, muy état civil ak yu mel noonu ci mairie bi, ñu war leen a jox ay salaire yu baax. Maire bu bees day ñëw def recrutement clientèle politique am, di fay ñooñu salaire yu gën yu ñi nekk ci administration bi fayee ko. Loolu moo tax ñuy kaas, loolu moo tax ñuy lamantewu, loolu moo tax ñuy métitlu. Mais loolu fan la tegee? Loolu dafa ñaaw, dafa jéggi dayo, te dañ ko war a jubbanti, dañ ci war a xar suñu tànk tubéy. Il est grand temps ñu soppi doxalin ci wàllu recrutement yi, jëlin woo xam ne jaaduwul. Sénégalais bu nekk war ngaa am liggéey, mais bérébu liggéeyukaay yi ñooy ubbi ay opportunité ci sénégalais bu nekk exploiter connaissance am ak xam-xamam ngir mën a branché wu foofu am liggéey. Loolu mooy dëgg, mais pas ngeen di def seen xeetu tànn teefu par parlooy politique yooyu nga xam ni day biimeloo keesu Sénégal. Dootuñu ko nangu, loolu dafay dakk. Moo tax vraiment félicitation Waly Diouf Bodiang, wane nga yoon woo xam ne ñëpp dañ ci war a jaar ngir ñu xoolaat anamuk recrutement ci béréb yi nga xam ni Sénégal ñoo ko bokk, Sénégalais yi ñoo ko bokk, ndax clientèle politique dafa war a dakk. Jaa ngeen jëf mbokk yi, abonné leen MMD Média, like suñu ay vidéo, partagé ko aussi. Yow mi ko abonné mooy tax nga bokk ci ñu jëkk ci suñu beneen vidéo bu ñu dugalaat. Yaa ngeen jëf.